Nañu mbégte ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Tey nag ci àllarba bi ñuy ziar képp koo xam ne nag yaa ngi seetaan émission bi, di leen delloo njukkal. Mbokk yi, tey nag dina ñëw ci li nga xam ne moo gën a fës ci xibaar yi, waaye balaa ñu egg ci loolu, ñu bàyyi leen ak Soxna Mati mu présenté leen li nga xam ne mooy produit Dream Cosmétique yi, lan mooy njëriñam ak gunge bi nga xam ne mu ngi koy gunge émission Kouthia Show. Mati, à vous le studio.
Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax a baax te di la ziar, waaye noonu laay ko fee nuyu àdduna wërngal këpp, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Ginnaaw wax muy yegg sax nag yàlla la neex. Laataa ñuy door, dañ koy santaat, julliwaat, sëlmalaat ci sangu-sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba, suñu yaakaar yi tey ak suba. Waaye ba tey ñu am mbégte ak bànneex jàkkaarloo téléspectateur Futurs Médias, di leen présenté suñu gamme bi yaañ yi nga xam ne Dream Cosmétique moo ñu ko jox ci li nga xamante ne bi mooy tàngaay bi, ndax ñoom saa su nekk dañuy xool liy bëggal askan wi ñu di ci dox. Gis nga nag gamme bi ñu indil nekk gamme parfum, nekk Bel Air, nekk gamme boo xam ne macha Allah, parfum yi ngeen gis nag parfum de chambre rek moom moo tax mu jóg. Néeg yeeg, douche yeeg, waañ yeeg, sëcc yeeg.
Loolu daal moo ko tax a jóg.
Moo ko tax a jóg, Abou Mouhamed. Ba pare yemul foofu, mooy gamme bi nga xamante ne mooy parfum yu mag yi. Waaye li ci gën a neex, ni mu defaree parfum yu mag yi pour kër yi, noonu la defaree yu ndaw yi. Dañoo nekk ci li nga xamante ne mi mooy jamono tàngaay, ku nekk xam na ne ñaq dafay faral di yomb. Te boo leen gisee nag, macha Allah, Abou Mouhamed, li xaj na ci poche.
Waaw.
Xaj na ci li nga
si saag ak ci lépp daal, mun na laa gunge.
Jeex na tàkk, te am na bu góor, am na bu jigéen. Daw leen gaaw ngeen xooli ji, xet yi neex na torop. Ba tey damay ñëw ci sama gamme Spring bu yaa ngi bi nga xamante ne bi mooy savon yi.
saabu yi.
Abou Mouhamed, savon yi boo ko sangoo da ngay féex, jarul sax ngay laal diw. Macha Allah, pare mu bàyyi la xet gu neex ci sa yaram. Waaye dafa ci am boo xam ne dafa ma ci gën a neex, muy antibactérie bii ngay gis. Bii nag moom dañoo nekk ci li nga xamante ne bi mooy jamono nawet, picc dafay faral di bëri, rawatina ci yaram.
Boo ko raxasoo lépp lay rey, microbe yëpp.
Jeex na tàkk, daw leen gaaw ngeen jënd ji ko. Lii nag moom anti détergent laa ko tuddee. Bépp microbe bu nekk sa loxo rek, boo ko daal di laalee da ngay daal di féex. Gel la pour loxo la, mais dafay déterger waale en même temps. Te xeetu fruit boo bëgg, citron am na, li nga xamante ne bi aussi mooy carotte bi, am na fruit bi, parfum yëpp ngi ci. Yaay xool tànn sa bu la neex la, da ngay xool bu la ci neex rek nga daal di koy utiliser. Waaye bu baax damay daal di jëfal bu baax a baax Drink Cosmétique. Comme ni ma koy waxee, peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Boo leen di am émission bi di bëggee di reetaan grâce à sama gàmbu yanj bi. Te nee naa leen bu kenn zappé ak Abou Mouhamed tey nag day daal di yëngal, daal di gisam, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla bu ci kenn manqué, yàlla bu ci kenn manqué li ci barke alxuraan.
Mati, foo jëndee pantalon bi? Xanaa lii mooy ëppal ma sama fourneau. Yàlla baax na, nga ko yàlla baax na. Ah, damaa xam ne zëm la ba yàgg yi Mati yow indiwaat ko war a dafa xew. Ah, yow de soxla wantaay yow. Lii de mooy ëppal ma, lii mooy ëppal ma sama fourneau, ëppal ma sama fourneau mat. Mais ah, waaw, yow semaine bi yëpp Mati waroo sol ay pantalon. Yow yaa ngi nekk ci couture di ñaw, da nga war a sol loo xam ne moom la tax sa client yi ñëw. Ah, mode tabaski nga nekk kay, mais nekk fi di sol pantalon mel na kuy ëpp fourneau. Ah, yow da nga bàyyi sa yoon, Mati, da nga bàyyi sa yoon, sa yoon nga bàyyi. Yow ñawkat nga, da nga war a def ay ndoket yu baax, ñëw joxe sa numéro téléphone. Waaye lii kenn du la ci woo naan la foo ko jëndee. Xam naa ne lu boo matul luuma shop sax nga jaar wala Mirage shop, Mirage shop. Walaay walaay walaay, Mati aka baax nag. Ñu koy wax ni maa ngi ko mel bor war koo fay. Ah, juum, maa fàtte ne li ma koy xas yëpp maa ngi ko amel boru 4000 yoo xam ne xam naa fee la may xaar rek. Yàlla baax na, yàlla ba jàmm. Mbokk yi, kilifa diine, yàlla na leen yàlla sàmm ñoom ñëpp, yàlla na leen yàlla aar, may leen fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Ñi fi nekk fii ci réew mi di dund ak ñun, yàlla na yàlla sàmm. Ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna, yàlla yàlla xara ci àddina gën a kawe. Waaye jàppale ne kilifa diine yi daal, situation réew mi bu nekk nii, même bu ñu génnul wax, ña ngay ñaan yàlla def jàmm. Am na ñoo xam ne dañoo mënul wax ci télé, mënuñoo wax ci rajo, waaye ña ngay wax ak yàlla suñu borom pour ñu saafara li nga xam ne moom mooy nar a am ci réew mi te nar koo taal. Nañu ñaan jàmm ci réew mi, yàlla defal jàmm. Képp kilifa diine bu ne ci réew mi, yàlla na yàlla defal jàmm, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram. Ñi nga xam ne dañoo tënku ci yoonu Seydina Mohamed, paix sur lui, lépp lu ñaan yàlla ko yàlla nangu. Ñi nga xam ne dañoo tënku ci yoonu yonent yàlla Yeesu Christ, borom xel mu sell mi, yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp, ndax benn yàlla bi suñu borom moom lañu bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon neen yàlla defal jàmm. Waaye mbokk yi, tey dafa am lu xew. Président Macky Sall ci boppam, mburoog soow bañ doon wax, ñu naan neex na ko neexu ko, mujj na ko génn ci làmminam, ndax dañ doon wax mburu mooy moom, soow mooy Idi. Waaye démb ku dem Thiès xam ne wax dëgg yàlla soow bëri na fa. Ah, mburu nag démb li feeñ moom, xaw ma nag waa APR lu leen dal, waaye démb soow moom, ah, soow yëngal na Thiès. Ñu seeti président Macky Sall bu mu nekkee ca kaw tribune ba di wax ak waa Thiès, lan la leen wax ak nan la gërëmee Thiès ak nan la gërëmee ki nga xam ne mooy soow. Ñu seeti Macky Sall.
Idi yaay soow, Macky yaay mburu, mburu ak soow bu
Jërëjëf, jërëjëf. Dégguma leen, dégguma leen, ngeen na lan? Waaw. Ah. Yo. Dëgg la. Jërëjëf, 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 kontaan naa ci yéen. Bi ma bàyyeekoo Diamniadio ba inauguré li nga xam ne mooy université bi, dama xam ne wax dëgg Yàlla fa ma jëm dafay neex. Parce que yoon bi yëpp gis naa ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak soow dafa weex tàll ba daadee fuur, ba daadee neex, ba daadee gundaandaat. Sama digganteeg soow nag, man mburu, damay ñaan Yàlla mu nekk ponse boo xam ne dafay gajaf, ponse boo xam ne dafay neex a lekk. Ndax ponse bi ci Yàlla def mooy suukar bi ma ngi ca soow ma, suukar baa ngi ca mburu ma, te mburu ak soow bu ñu àndee boo ko jambee day neex. Waaw. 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 Léegi li ma bëgg ngeen xam ko mooy am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne sama diggante ki nga xam ne mooy soow day am ay ñagas ñagas. Loolu am na, mais boobu ñàkk bokk gis-gis la woon. Waaye bu ñu toogee ba xalaat ma moom sama diggante ak moom, xam na nañu ñoo bokk gis-gis, te gis-gis bi nga xam ne moom la waxoon ne Diamniadio la yem, mujj naa d'accord na sama gis-gis war na Sénégal. Maa ngi kontaan di gërëm ñi nga xam ne gis naa leen mobilisation bi nga xam ne def nañ ko. Tey soo bi foo ko romb mu ngi fees dell bay fuur. Waaye nag maa ngi leen di jox xibaar bu neex, parce que sama wujj yi nga xam ne ñooy wujj ak man pour jël sama place, loo def ñu suul, lu rafet ñu ñaawal ko. Dama ne tey ngeen dee, parce que am na leneen loo xam ne moo ko dàq sama diggante ak mburu ak soow. Jëm ci li nga xam ne sama diggante ak ki nga xam ne moom mooy soow, ndax soow ci boppam du ma gën a gore. Soow ci boppam war na mën a Cees, ñoom ñëpp moom nañu àndal. Te sama diggante ak soow, Yàlla def na ko ñu suukar ko ba pare. Mburu yaa ngi fi, soow yaa ngi fi, waaye am na lu neex loo xam ne moo ci nar a tegu. Dama nar a dolli meew. Déedéet, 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 dama ne mburu ak soow buñ ci dollee meew dafay gën a neex. Man maay mburu, Idi mooy soow. Mais meew baa ngi ñëw léegi, yàggatul. Te meew bi ñëw kenn du ko foogee, kenn xalaatul ne kooku dina mën a ñëw bokk ci li nga xam ne moom mooy ponse bi. Man maay mburu, Idi mooy soow. Meew ngi ñëw, bu ñu àndee dafay gën a neex. Waaw, waaw. Eh, man maay mburu, Idi mooy soow. Meew ngi ñëw, bu ñu àndee dafay gën a neex. Waaw, waaw, ci kaw. Ku mu naqari nga dee. Eh, man maay mburu, Idi mooy soow. Meew ngi ñëw, ànd ci dafay gën a neex. Waaw, waaw, na neex, na neex. Ngeen may ma sama wujj yi nga xam ne ñoo nekk fii tey. Boo xoolee Thiès xam ne Thiès tey yaatu na vraiment. Tey boo xoolee Thiès xam ne dafa weex tàll ni furu. Xam ngeen ne lu xonk lay bañ a gis, te gisuma lu xonk, lu weex rek laa gis. Ana lu xonk amul ci dëkk bi? Mooy wane ne ki nga xam ne mooy soow, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Sama diggante ak soow, Yàlla bu am lu ñuul. Sama diggante ak soow, Yàlla bu ci weñ dugg. Waaye attention, meew ngi ñëw de, te meew bi ñëw kenn xalaatul kan la. Moo tax man maay soow, astafurlaa, man maay mburu, Idi mooy soow. Meew ngi ñëw, bu ci doole dafay gën a neex. Waaw, waaw. Ñëw, waaw. Diwtiir, diwtiir, yow xaral. Waaw, gisagoo dara. Waaw, Sonko, sa xol baa ngi bon, mënoo ci dara. Waaw, yow doo dara Sonko. Man mooy mburu, mooy soow. Waaw.
Xarit la ñu naan ko Tina Resto, nekk foofu nag ca Mbour, après CFAO bi rek, mu def 100% grillade. Ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne nag dañu koy griller rek, moom da koy def. Waaw, day def ay grillade ginaar, ay pentade, ay lapin, ay xar, lépp daal loo xam ne wax dëgg Yàlla dafa dañ koy griller rek, moom da koy def 100% grillade. Dama fa dem keroog, mu may ma grillade yu saf sap, ne ma nag saa yoo namee grillade rek war ma. Moom Tina sama njaago bi, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Kër Tina Resto ma nga ca Mbuur, Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd gudd yaram. Jongo ma waa ngi noonu, moo ngi noonu. Boo ko gisee nag xam ne njaago bu rafet la nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ma nga ca Mbuur di def lu baax, grillade 100%, commande ak lépp, livraison ñu ko defal. Mbokk yi, diggante Sonko ak ki nga xam ne mooy Mbéri. Ay waay, Mbéri fu nekk mu ngi fay taxa di wax moo dóor Sonko, toj naa bët ba, yàq naa ko. Ndekete yooyu yëpp caméra surveillance bi génn na ko, te ñun am nañ élément bi. Sonko nag moom benn yoon la wax, kenn déggaatu ko. Waaye Mbéri, Dakar Buzz, seen buzz, seen fii, seen lii yëpp, internet, Louga Buzz, Leeral Buzz yëpp, moom taxaw na fa di wax ne moo daan, moo dóor. Ñu dem génne élément bi ca disque ba nga xam ne moo nekk ci assemblée, ñu géel leen mbir bi nan la demee diggante Mbéri Sylla ak ki nga xam ne mooy Sonko. Ayca, ñu dem xooli Sonko. Yow yaa yëngal réew mi. Yow, ana ndaw si?
Mais koy waxal man.
Kan moo la may? Man ñàmbur ñàmbur bi, Mbéri Sylla député, aw ma lu may ragal di. Da ngaa sañse nii ba toog, yaa taal sañse yow nii. Sa kanam gi dafa dem sax fan yi. Sonko, ana Adja? Temps yi da xale yi dañ laa ba génn too de photo, da ngaa jeex sax yow.
Mais yow amoo problème ah.
Eh eh, dégg naa gars yi dañ laa ragal, man de bokkuma ci. Yow, bés moo la jàppee dinaa la duma. Yow, bés moo la jàppee danaa la duma. Li ngay napp gars yi laa gëmul. Yow ab tàppet nga.
Koy waxal man.
Yow, yow. Yow man ngay bett, yow man ngay bett.
Lan moo xew ci biir?
Man ngay bett.
Vraiment bëggee ma ko woon nii quoi, mais tooñ baaxul quoi. Voilà.
Xaw naa ko rey.
Ah.
Xaw naa ko rey, xaw naa ko rey. 10 garde corps ak ñaar.
Ah.
Ñoo ñëpp a daw. Xaw naa ko rey, dama ko dóor a dóor ba mu daw.
Sonko.
Sëy na ko muy dem. Xaw naa ko rey, dama koo jàpp ba mu ñëw ci man.
Waaw.
Nga dégg fi mu naan rëm.
Waaw.
Rëm, ma teg ko, teg ko ndaqum biir nii.
Waaw.
Daal di koy boddi.
Ah.
Boddi ah.
Yére bi xotteeku na de. Monsieur Sylla, waaw, dafa xotteeku.
Waaw, yii moo génn léegi Louga.
Ah.
Modd bi moo génn Louga léegi, moo génn Louga.
Moo yére bi xotteeku.
Wax bi moo génn Louga. Xaw naa ko rey.
Kan?
Xaw naa ko rey, dafa ñëw nii.
Waaw.
Waaw.
Du benn xotteeku de.
Ah.
Yu bari la de.
Waaw, noonu la, noonu laa ko, noonu ma ko def. Modd bu xew la fële ci Louga. Xaw naa ko rey.
Ku njëkk a dóor sa morom?
Dama ko xëcc ba mu ñëw.
Waaw.
Nga dégg fit bi naan rëm rëm rëm. Ma ne ko boqetee, taf ko, poq ko nii.
Waaw.
Ñamal ko ñaar, bët baa nga néewi.
Ah.
Bët baa nga néewi de.
Ah, doy na waar de ci ay mag, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Doy na waar.
Laaj ko moom, laaj ko.
Doy na waar.
Dootu ko defati de.
Ah.
10 garde corps ak ñaar.
Waaw.
Ñoom ñëpp daw. Xam nga man mbiri silaa, man doo gën a jàmbur laa, du ma daw.
Dëgg la.
Xaw naa ko, dama ko dégg rek buddi ko nii rek.
Waaw.
Nii rek buddi nii.
Ah waaw, ani say daal, sëñ bi?
Ah.
Daal yi.
Daal yan?
Tànku neen nga def de.
Assemblée booy dugg da ngay sumi say daal.
Bët bi xonk na de. Bët bi. Suloo daal de.
Daal yi.
Waaw, ani mu?
Daal yi yow.
Yére bi xotteeku ko.
Xaw naa ko rek, dama ko dóor nii rek, buddi nii rek, dóor ko nii rek, ku fañ mu dem.
Mais ani say daal? Xam naa ne yaa ko dóor kay, mais say daal laa wax, ani mu?
Daal yi, assemblée booy dugg da ngay sumi say daal.
Ah.
Waaw, dañ koy loi bees la, buy sumi dañ koy sumi fële.
Fan?
Assemblée.
Waaw.
Moustapha Niasse koy dugg da ngay sumi say daal fële.
Xanaa loolu loi bu
Xaw naa ko rek, dama ko dóor ni pikkatu rek, mu pikkatu.
Xaw naa.
Waaye bët baa ngi xonk de. Yére bi daa xotteeku ci ginnaaw.
Ah.
Fans Fashion de Youssou.
Waa, yëkkati sa micro. Waa Fans Fashion bu Youssou Ndour, ñoom ñoo fi ñëw. At bu nekk nag dañuy ñëw baaxantal am programme bu ñu def. Ren nag, daaw defuñu ko parce que corona bi moo leen tënk. Ren dañu préparé programme bu mag boo xam ne dañoo ñëw tey ci émission Kouthia Show, parce que émission yu bëri dañoo nekk en congé. Ñoom ñu ñëw ci émission bi kon ñu ko defoon daaw pour indiwaat, yeesalaat programme bi nga xam ne moom la ñuy indi, seen déroulement activité yi nga xam ne moom la ñuy amal. Sëñ bi, tur bi nan la?
Ousmane Sall.
Ousmane Sall, Sénégal ngi lay déglu. Seen programme ci mois de juillet bi ñu jëm, lan la ak fans club Fashion Youssou Ndour?
Waaw, Abou Bilal, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sa équipe yëpp. Di nuyu Kouthia Show yëpp. Parce que ñun dañu leen bëggee, di leen seetaan tout le temps, tout le temps. Donc félicitations à vous. Donc di nuyu Sénégal yëpp nag. Di nuyu plus particulièrement les fans de Youssou Ndour. Foo mu nekk Sénégal.
Ci àdduna bi ak ci diaspora
àdduna bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziare ak diaspora bi. Donc dañ jëm ci ay moments yu am solo. Comme ni ko Kouthia waxee léegi, daaw dañ fi ñëwoon. Bëggoon def benn programme. Pour Yàlla def corona bi mujjul am.
Corona bi dugg si, Mujjul am.
Ñu reporté ko. Donc léegi nag mbir mi, liggéey bi commencé waat na. Ñu ngi jëm ci événement bi.
Bu mag.
Muy première étape bi mooy don de sang. Mooy lu am solo. Le 10 juillet.
Le 10 juillet lañ koy def.
Le 10 juillet, incha Allah, au centre national de transfusion sanguine.
Mooy fi nekk Fann nii.
Bi nekk Fann nii. Soriwul fenn, ku ñëw mën nga fa dem.
Ban heure ngeen tàmbali?
8 heures le matin lay commencé.
8 heures du
Incha Allah. Donc ku mën a teel a ñëw rek na nga ñëw. C'est un acte très noble.
Très noble.
Et dañuy souligner aussi que nous le faisons au nom de Youssou Ndour.
Moo joxe ordre bi de, ndigal.
Voilà, parce que dañu ko bëgg tellement.
Waaw.
Dañu nekk xale ba léegi. Donc ñu gis ay bienfaits am.
Ñoom lañ koy topp. Waaw.
Gis ay liggéeyam Sénégal.
Waaw.
Ñu bëgg ko rendre compte, sargal.
Sargal ko.
Def ko à son nom.
À son nom.
Ñu ngi invité bépp Sénégalais.
Ñëpp.
Bu pare rek parce que c'est un acte noble. Ñu ngi si woo ñëpp.
Ñëpp, Super Étoile sax da ñëw, waa Super Étoile.
Yow yaay premier invité bi.
Waaw.
Waaw, na nga ñëw.
Pour may dara.
Dem fa may dara, waaw. Donc voilà, di lancer appel aussi, di ñaan aussi la présence de Youssou Ndour.
Dina ñëw.
Dina ñëw.
Moom kay dina maye.
Et tout le groupe Futurs Médias, nous vous invitons.
Super Étoile, fans club bi ak waa TFM tamit.
Ak waa TFM, groupe Inclus tout le monde.
GFM tamit, fans club ñëpp nañ ñëw.
Képp ku bëgg Youssou Ndour rek te nekk Sénégal, ñu ngi lay ñaan bis boobu noonu, incha Allah, na nga fa ñëw. Di joxe aussi appel aussi, di nuyu suñu président El Hadj Diallo, mooy président groupe Fans Fashion de Youssou Ndour.
Moom ana El Hadj moom ana?
Dafa nekk si ay yite, ñun ñoo ko représenté fii nii.
Waaw, yéen a ko représenté, waaw.
Voilà, donc ñu ngi woo ñëpp, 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 Kouthia Show en premier.
Waaw.
Bu leen fa kenn jiitu.
Waaw.
Parce que c'est un acte très noble.
Waaw.
Te yéen da ngeen noble.
Waaw kay, incha Allah.
Donc ñu leen di xaar si kattanu Yàlla ak Yonent bi ngeen. Waaw, boobu mooy premier acte bi.
Deuxième acte bi.
Deuxième acte bi mooy dañuy sargal Youssou Ndour en personne.
Ah, ci bés bi war Puusaat
Ci biir, non, dañ koy le 2 octobre.
Ah, mooy anniversaire am.
Le premier octobre mooy anniversaire.
Waaw.
Le vendredi premier octobre mooy anniversaire Youssou Ndour 2021.
Waaw.
Mais ñun le 2 octobre lañ koy def.
Waaw.
Samedi 2 octobre.
Waaw.
Dañ koy programmé fas yéene sargal Youssou Ndour.
Waaw.
Pour tout ce qu'il a fait pour le Sénégal.
Waaw.
Donc ñu ngi woo, première étape bi mooy don de sang bi moo ëpp solo.
Waaw.
Léegi deuxième étape bi mooy sargal Youssou Ndour bi voilà, le 2 octobre.
Deuxième étape bi anniversaire. Ok.
Ñu ngi woo tout le monde, yow sa xarit la.
Waaw kay.
Xam nañ ko.
Waaw, dana ñëw.
Donc invité nañ ko, invité nañ tous les Sénégalais.
Dana ñëw kay, ku ñu sargal kay da nga teew.
Voilà.
Waaw, soxna yi nga xam ne ñoom nga àndal, ñoom seen participation ci mbir bi lan la?
Waaw, asalaamaaleykum Kouthia, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu tamit équipe Kouthia Show bi yëpp, di nuyu àddina. Waaw, ñun les fans Fashion de Youssou Ndour nag, ah, ñoo fi teewal membre bi yëpp, parce que ñëpp buñ naroon a ñëw duñ fi xaj. Donc moo tax ñu limité ko nii, ñëw au nom de El Hadj Diallo, suñu président. Donc fas yéene def don de sang le 10 juillet, incha Allah.
Waaw.
Ca centre transfusion sanguine, ñu bëgg ñëpp teewee ko. Ñëpp, ñëpp, parce que temps yi ñu ngi dégg tout le temps banque de sang yi dafa manqué. Deret yi dafa manqué, y a les accidents ak ñi nga xam ne dañ ko soxla, femme enceinte yi et tout.
Yëpp.
Donc loolu initiative boobu lañ boole doxañ ko au nom de Youssou Ndour nag. Ñun les fans Fashion.
Waaw.
Ñun dañuy cumuler ci, dañuy dox ci social.
Ci social.
Te buñ nee social it, defe naa don de sang bokk na ci.
Waaw.
Waaw, parce que loolu dañ koy soxla.
Waaw.
Donc ñu bëggoon nag ñëpp teewee ko. Àddina la ñu woo de.
Ngoone pata pata yi nekk ci réew mi.
Àddina ku mu jaral sa passe billet nga ñëw ba Sénégal teewee ko.
Sandwich, da ngeen joxe sandwich.
Dañuy joxe sandwich, joxe boisson.
Waaw, ak ndox.
Te kuy ñëw tamit bul fàtte takkaale sa masque, parce que ñëpp xam nañ ne instant bi Covid baa ngi fi ba tey dañu fi. Donc kuy ñëw na nga takkaale sa masque nga ñëw. Organisation bi, incha Allah, lépp lépp ñu ngi koy teg, di ci remercier groupe Futurs Médias ñëpp ñëpp. Birane, ah.
Ñëpp.
Tonton Mara, ñoom madame Ba, ñëpp ñëpp. Kouthia, yow moom. Maase yow moom xam nga suñu kii ngi, suñu nit nga.
Léegi dafa mel dafa am ñu bàyyee ko ci yeneen région, ay Kaolack ak
Ay Kaolack, waaw, lu ci mel ni Adja Khady Diouf.
Waaw kay, waaw, ñamal ko.
Waaw, gis nga. Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Waaw.
Di nuyu Kouthia.
Waaw.
Di ko ziar, di nuyu Kouthia Show yëpp.
Ndeysaan.
Kouthia Show. Di nuyu suñu président El Hadj Diallo.
Waaw.
Ndax moo ñu fi yebal.
Kontaan ci suñu fan si Youssou Ndour.
Waaw.
Moom rek la ñu bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, di wax na le 10 nag du yomb.
Du yomb.
Incha Allah na ñëpp ñëw.
Waaw.
Invité nañ góor, invité nañ jigéen, invité nañ mag, invité ndaw. Incha Allah.
Waaw kay. Soxna si, yow foo bàyyee ko?
Man maa ngi jóge Mbour.
Waxal ci kaw.
Mbour laa jóge. Mbour.
Ah, yow da ngay may si dara incha Allah. Yaa ngi lancé appel fan sa club.
Incha Allah. Kenn du ma fa jiitu. Waaw, maa ngi nuyu Kouthia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fay naa la.
Di nuyu équipe bi yëpp, macha Allah, seen liggéey rafet na lool. Nee naa la ko amee stress bu leen seetaanee rek day fàtte lépp, macha Allah. Waa ñuy woo ñëpp le 10 juillet incha Allah ci suñu journée don de sang bi. Lii yëpp pour sargal papa yu mi nga xamante ni c'est un panafricain. Ah, c'est notre icône, def lépp pour Sénégal ak pour Afrique. Amuñu fayam, lii tuuti na sax si li ñuy def incha Allah, mais ñaanal leen ñu rek, li ci kanam mooy dàq.
Yéen ñëpp daal wax ngeen ci turu association bi.
Waaw.
Yow Mbour nga jógee, kii Kaolack, ñuy waa Dakar nañu.
Waaw.
Kon Youssou, yaa ngi gis ni gars yi pare nañu pour le 10 ñu sargal la. Le 2 dañu lay sargal, le 10 dañu may deret. Ci way Youssou Ndour carrément.
Waaw.
Et waa Régie, tegal la ñu woy ñu xool.
Ilimaan mooy sa baay, say jaloore du fay. Youssou Ndour, Youssou Ndour a wali mbendaan. Ilimaan mooy sa baay, say jaloore du fay.
En tout cas daal le 10 yéen a ngi woo ñëpp yéen daal. Le 10 na ñëpp daal dee teel a ñëw. Vraiment ñëpp daal da def ko mobilisation bu mag. Ñu daal dee sargal Youssou Ndour le 2 octobre. Mooy suñu patron, moo tax ñu may ko xale yi. Mais xam nga ne plateau yu mel nii ay yeewu leen yoon jaar wala yeneen émission, mais dañoo dagg suñu émission parce que dañu suñu patron, képp ku koy sargal dañuy sawar ci moom. Youssou, lii Youssou, yow yaa ko mën a am. Bu doon ay keneen la fii du ma ko def, parce que sama émission dafa tuuti, 52 minutes la. Su ma débordé ñoo ko takkit dabb dagg. Moo taxit nag yow yaa tax ma defal la lii, mais du keneen nag amu ko fi. Di gërëm tamit ñu nekk ci réalisation ba di Alaaji Malick Ndiaye, feggoog ingénieur de son bi di ki nga xam ne moom mooy Serigne Mansour, Alaaji Mansour Guèye. Ñu koy gërëm tamit di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Benn jëmm ñaari camarade soxna Seyda Mariama Ndiaye, yal na xippee ci àddina gën a kawe. Bébé à ñu ngi wax joyeux anniversaire à bébé Stanislas, fils de Tata Faye depuis Thiès. Dédicace à toute la famille Tine foofu ca Thiès, waa Faradial Faradel famille, Faradel family, François Tine, Adel Diop depuis Thiali, Jo Diop depuis Fandène, Raphaël Diop depuis Wakam, Agnès Diop, Raymond Tine et toute la famille Tine de ñëpp ñu ngi leen di nuyu tamit, rawatina nag la famille depuis Kër Massar, de la part de Juliette bu nekk fii ci Kouthia Show. Mbokk yi, Batrin ay militaire ay ñu nekk foofu, ay boy yu ma bëgg yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom dañuy kontaan, parce que xam nga vie armée dafa xaw a metti, dafay am stress, mais ñoom seen stress nañ Kouthia moo koy dindi, parce que l'humour foofu dafay militaire boo gis rek am na lu muy dégager, parce que stress bi mooy metti. Du stress coono la bu ñu leen di teg, mais dañuy bëgg di happy. Mais xam nga rek ñoom nee nañ Kouthia Show bu ñu ko seetaanee dañuy bëgg di kontaan. Xaritu ki nga xam ne moom mooy Kara Traoré, Kara l'homme ñu naan ko lébu, comédien mag bi nga xam ne nag ay xaritam ñoo fa nekk. Moom jaar na armée. Kara bi dafa jaar armée, def na Casamance. Waaw, Kara def na Casamance de, def na ñetti guerre Casamance. Mais nag wax dëgg Yàlla moom day ñëw rek ba Kara dafa xol bee rafet. Waaw, day gis action sax war a tiire bàyyi. Bilaay Kara dafa baax, laay ku baax la. Xam nga yooyu Yàlla moo koy def. Am na ñoo xam ne mënuñu jàkkaarloo ñu def ko lu ñaaw, mais te formation bi daf koy laaj. Moo tax booy yal na Yàlla dafa jàmm. Léegi nag booy, ah, manjaagi léegi commencé nañu dugg ci politique de. Manjaagi commencé nañu dugg ci politique. Ki nga xam ne moom mooy ñëw nag mooy Thérèse Sami Boissy. Kii nag nee na wax dëgg Yàlla moom Thérèse Boissy, Victorine Ndeye. Victorine Ndeye secrétaire la boo xam ne moom mooy secrétaire d'État ci li nga xam ne nag chargé de logement, logement yi nga xam ne 100 000 logements yi Macky Sall di joxe. Victorine Ndeye di mankaañ bu baax. Victorine Ndeye bi xam nga fa la nekkoon? RFM, moo nekkoon ressources humaines bu RFM. Mankaañ bu am jom te mën a liggéey, koo xam ne dafa booster RFM, def fa liggéey bu marquable, remarquable. Bi mu fi jógee woon ñu ginnaaw ci la dem dugg ci gouvernement Macky Sall. Moo tax Youssou Ndour ku ne jaar na ci loxoom. Mais Victorine bii fi mu toll tey bettu ma, parce que jigéen bu am personnalité, bëgg liggéey, teel a xëy, yéex a wàcc. Musuñu ko audité ci dara ba gis benn faay ci moom. Moom nag la Macky Sall dénk logement yi. Mankaañ la. Mankaañ nag léegi nag politique yi intéressé na, ndax xam nga kañ? Ndax kii nga xam ne mooy Victorine Ndeye moo tax ñoom ñu bëgg ñeme dugg ci politique. Mais mankaañ kenn mësuloon dégg ci affaire politique, te pourtant foo leen làmb ci Sénégal daj leen. Ñu ngi ci 14 régions yëpp nag. Kii nga xam ne moom mooy Thérèse nee na ñoom dañu bëgg nag fierté la léegi nag ñoom wax dëgg Yàlla ñu accompagner ki nga xam ne mooy seen ministre di Victorine Ndeye. Ñoom mankaañ ñu seeti Thérèse mi nga xam ne dafa ànd ak géwlu mankaañam ngir sargal Victorine, nan lay demee?
Du woola wuna yaay ma kaaj du woola wuna.
Yaay Maakaaj, yaay Maakaaj, du wóola wuna. Yaay Maakaaj, du wóola wuna.
Jërëjëf.
Du wóola wuna.
Jërëjëf, ñun ñu ngi kontaan bu baax a baax. Ay mankaañ nañu, waaye ay mankaañ yu am jom. Victorine Ndeye mii nga xam ne moom la Macky Sall def ministre d'État chargé logement yi. Gis naa baax, waaye ku baax ni mankaañ bii amatul.
Tàcc leen loolu waaye.
Musuñu ànd ak kenn ci politique. Amul parti boo xam ne di nga dem gis fa mankaañ yi ñu mel ne sax.
Déedéet.
Waaye Victorine moo ñu may ñun doole. Gëmloo ñu, bëggloo ñu ki mu bëgg te sagal ko di président Macky Sall. Ay mankaañ nañu de, ci ndey ak ci baay. Xëccoowuñu, xeexuñu, xuloowuñu, liggéey jàmm Yàlla, jàpp suñu ñàmbur ñun mankaañ yi. Est-ce que gis ngeen mankaañ fii Sénégal boo xam ne dégg nga ci coow bu rëy?
Déedéet, amul.
Victorine moo ñu dugaloo ci politique ndax moo ñu wan lu tax ñu ñeme ko moom.
Yaay Maakaaj, yaay Maakaaj, yaay Maakaaj. Maakaaj nag, Maakaaj si baay, yaay Maakaaj.
Ma ne ñun dañu am suñu cosaan, ndax mankaañ buy fecc day mel ne kuy dawal vélo. Loolu mbégte la ci ñun ak contentement ci ñun.
Dëgg la.
Victorine Ndeye bii nga xam ne moom la Macky Sall sagal def ko mu nekk mankaañ boo xam ne moo tax mankaañ yi nekk Sénégal yépp, association yépp ànd tënku nekk ci ginnaaw Victorine Ndeye. Ma ne ñun mankaañ yi, Victorine dañoo sagal de.
Dëgg la.
Ñun ëlbatu ko sagal Macky Sall.
Ndeysaan.
Doo ñu dégg ci xëccoo, doo ñu dégg ci werante, wax ju ñaaw duñ ko wax. Waaye ku ñu wan ñu gis, ñu jàpp la.
Waaw.
Victorine moo ñu wan, ñu jàpp ko. Carago woro ñangala ule papa sab sukkoni mankaañ bajra bajo ko rane caakre bugwe.
Du wóola wuna.
Du wolo wuna.
Waaw.
Wolo wuna mankaañe wulle wara baajo mbancale kinan Victorine Ndeye sawul kuna mbeya.
Yaay Maakaañ, yaay Maakaañ. Maakaaj si baay, yaay Maakaañ.
Du wolo wuna.
Yaay Maakaañ, yaay Maakaañ, yaay Maakaañ.
Victorine Ndeye.
Maakaaj si baay, yaay Maakaañ.
Victorine Ndeye.
Yaay Maakaañ, yaay Maakaañ, yaay Maakaañ. Maakaaj si ndey, Maakaaj si baay, yaay Maakaañ.
Victorine yo.
Yaay Maakaañ, yaay Maakaañ, yaay Maakaañ.
Ma ne man Thérèse Boissy bi dama xam li may wax. Ndax damay liggéey ak moom. Mu bëgg mbokk, am jom, du wor, du tas yaakaar. Victorine Ndeye, mankaañ ci ndey, mankaañ ci baay, mankaañ yépp booloo ne ko bugguñu woon politique, mais yaa tax ñu ñeme, ndax xol bu rafet, liggéey nopp wàcc jàppale président Macky.
Yaa gëm sa bopp de. Yaay Maakaañ, yaay Maakaañ.
Du wóolu wuna, du wóolu wuna, du wóolu wuna. Mbokk yi, ñu daal di dem seeti débat bi nga xam ne moom mooy tëj émission bi tey. Ki nekkoon ci réalisation bi Alaaji Malick Ndiaye, feggoog ki nga xam ne mooy ingénieur bu mag bi di Alaaji Mansour, nekk nag ca son ba. Di gërëm tamit soxna Seyda Mariama Ndiaye, benn jëmm ñaari caméra, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Ñu ngi ci studio bi nga xam ne mooy studio Seyda Mariama Ndiaye. Mbokk yi, di gërëm Sénégalais yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, temps yi programme bi dafa am perturbation, maanaam match yee tax lu bëri heure Kouthia Show kenn xamatul ban heure la. Waaye jàppale ne rek, incha Allah, dimanche matin yi na leen defal rediffusion yi pour ngeen mën a xamaat li nga xam ne moo leen échappé woon ci semaine bi. Loolu tàmm rek ba heure bi jot, bu ñu ko changé dootoo xamati heure bi. Mais loolu yëpp nag, bu télé bi soxlaa, wax dëgg Yàlla, programme yi dañuy dellu ginnaaw, ndax la télé, c'est pas pour Kouthia, c'est pour tout le monde et partagé pour tout le monde, ak kenn ku nekk la la intéressé. Sport toll na foo xam ne doole la ci réew mi, moo tax ñun dañuy ànd ci maanaam ni kilifa yi bëggee programme yi demee. Mbokk yi, lii tëj débat bi nag moom mooy diggante Mame Diarra Fam ak député Adja Ndogoy Diop. Ñoom ñaar ñëpp ay député diaspora nañu. Ca débat bu mag bi, ca xeex ba amoon ci assemblée, ñu seeti Mame Diarra ak Adja Ndogoy Diop. Mbuub.
Ah, bienvenue.
Tey daal, tey la, tey, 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 tey. Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa duniya, yéen ñi safoo ak a teewee seen programme télévision Futurs Médias. Tey nag damay daal di wax sama gan yi ñu toog rek balaa ma leen di wax ku nekk présenté boppam. Nu noonu. Ah, tey plateau bi dafa nar a ala daw me. Ñu ngi dalal ki nga xam ne kenn du ko présenté ci biir réew mi, mais également ci bitim réew. Honorable, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant. Di gërëm waa Sénégal yépp. Man Mame Diarra Fam, député bu diaspora, rawatina Italie. Yi nga xam ne ñoo ma sànni carte ba ma doon député. Nga may ma ma nuyu ak ñoom rek 5 minutes.
Waaw, waaw.
Dones Dias, tinte poitere ndekete mbaala Saalum sarte poite waccoore waccoore.
D'accord, nuyu nga ba pare.
Waate mbaxalu Saalum ay waccoore.
D'accord, merci Mame Diarra. May feggoog beneen honorable boo xam ne tamit kenn du ko présenté, muy Ndeye Mboup. Honorable, maa ngi lay nuyu. Adja Nogoy Mboup.
Soxna si bu yàq sama tur bi, Adja Nogoy Mboup.
Adja Nogoy Mboup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, soxna Juliette, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi nuyu Sénégal ak li ko wër, àdduna wërngal këpp, di jiital ci nuyoo bi nag son excellence monsieur le président Macky Sall. Di ci teg madame la première dame, madame Marème Faye Sall, sama soppe, sama xarit, ki nga xamante ne maa ko bëgg sama biir xol bi. Nekk ci dëkk bi di faj bu mu gàcce yi, di dimbali xale yi, dimbali jeunesse bi. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu àdduna ak li ko wër këpp, di nuyu nag su ma jógee fa damay xuus ba Angleterre, daal di nuyu sama rakk bi nga xamante ne mooy Maam Jaara kenn madame Mbuub, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooñu saafoo di seetaan ci télévision Futurs Médias, di nuyu borom kër gi Youssou Ndour, Birane, di nuyu ñëpp daal.
Di nuyu sa naataangoo bi toog tamit.
Ñi ma war a nuyu, nuyu naa leen. Waaw.
Waa léegi dañuy daal di jublu rek ci li nga xam ne moo ñu fi tax a toog tey, ndax coow li mel na tulleeg màlle, ku nekk naan député yi, député yi, Assemblée nationale pagaille mën nañu wax ne moo fa xam. Population bi nee nañ ñoom vraiment ñoom xaaruñu woon lool. Léegi député ma honorable Mame Diarra Fam, loolu loo ci xalaat? Coow li nekk Assemblée nationale, lan moo ko undu?
Xanaa bu ma gisee samay saak war ma laaj ndax damay jaay saak.
Ah, doy na waar de.
Ñoom lu xonk dañu bañ a gis. Moo tax ma génneel leen ay saak yu xonk. Seen président bëgguñu gis lu xonk, seen deux député bëgguñu gis lu xonk. Moo taxit man, comme que man je suis femme, te jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora ba ak góor ñi ñoo ma fal pour ma représenter leen ci Assemblée nationale. Ñoom bu ñu indee désordre, man damay indi li nga xam ne mooy calme. Unte cinco quattro mutele da barna katene mutele sancale mutele naa munce. Man ku ma wax wax ju ñaaw ma delloo la ko, parce que fa ma ko waxee laa koy fajee. Ñoom nag ils sont indisciplinés. Saaga yi gis ngeen ko ci internet bi. Am na seen benn député boo xam ne ku xamadi la. Yaa may dégg, taxaw naan fii ku fi saaga, ku ñu fi wax dañ lay saaga, dañ lay duma. Télé laay waxee nag, moo tax ma am yar, parce que kilifa diine may seetaan ak ñëpp di ma seetaan. Waaye ñoom comme que dañuy bañ lu xonk, gis lu xonk. Xanaa dañuy bàyyi ceebu jën, danañu bàyyi këcëb, danañu bàyyi tamaate jamb, xanaa duñu rouge à lèvres. Yooyu yëpp nag bu fekkee ne seen président bëggul gis lu xonk, fu ma demati dinaay gàddu ay saak, takk lu xonk, sol lu xonk, di wax ak ñoom. Cosse.
Kon bañeel bu xonk bi daal moo tax nga gàddu say saak yu xonk daal.
Def di leen ko wax ñu koy gis fu ma toog ci plateau bu ma dem jaay ma ay saak nag.
Waa, tegat sa baaraam foofu mu ñëw. Honorable Mboup, dégg nga li sa naataangoo bii wax. Léegi man li wund coow li biir Assemblée nationale moom la ñu bëgg a xam, moom la population bëgg a xam, parce que jaaxal na fa mu réew mi yëpp la jaaxal ah.
Dama ne coow li ko wund ñoom ñii rek la, du kenn. Ndax xam nga li mu def nii tooñ baaxul. Ndax li mu def gàddu ay saagam di mel ni ku jógee marché leen, xam nga ne loolu rafetul. Kii ku ko xool xam ne est-ce que kii sax nekkul di lal fële centenaire di seen ñu jaay ay saag.
Déedéet, déedéet.
Bu ñëwee toog fi naan du ma jaay ay saag, kii jaaykatu saag la. Waaye ñun li safuñu ñoom coow li ñoom ñoo ko wundu, ñoo soqi histoire bi, ñoo indi histoire bi lépp nag pour nag bëgg ko jëmale ci ndodd son excellence monsieur le président, pour rek ñu waxati defati na lii wala defati na lii. Te ñoom ñooy indi coow li chaque jour, ci coow la ñu dëkk, yeekatu fitna la ñu, histoire kat la ñu, taalkatu réew lañu. Waaye di ngeen xam ne réew mi fii kenn du ko fi taal.
Ah, moom nee na yéen yu rouge ngeen di bañ a gis, moo tax moom mu ñëw ak ay saagam yu rouge.
Ñun lijjanti wuñ ko.
Maanaam li ko xaw a
Lijjanti wuñu ay rouge am.
Lan laay daggee sama wax balaa may dem. Président Macky Sall lu tax fu mu dem rek ne bëggul gis lu xonk, jël ay nervi. Nervi yi dooru ñu sol lu weex, dooru ñu takk lu ñuul. Lu xonk nañu bañ a gis. Da ngay romb dem sa yoon sax, sa yoon nekkul ci manifestation, ñu def la dara, pourquoi nga sol lu xonk? Barki démb ba Thiès, suñu def démb ba Thiès, Jeeg joo xam ne doon dem tuur sol ndokete bu xonk. Ñu téye ko dóor ko bu jiitu woon dañ ko naroon rey. Dama ne yéen lu xonk ngeen di bañ a gis di ngeen ko gis.
Dama ne gis nga nervi yooyu muy wax. Ñoom ñii ñooy fay ay nervi.
Nervi.
Ñoom ñoo jël ay nervi indi leen daal di koy jiiñ président.
Waaye ma ne la Yow mënoo def
Ñoom ñoo koy def. Gis nga ñii. Ñii dañoo xam seen plan. Yéen man damaa xam seen plan ba mu mat sëkk. Nit ñee xamul waaye man xam naa leen. Yéenay jël ay nit fay leen yab leen ci ay oto ba ñu fees ñoo sotti leen ne président ko fi def.
D'accord.
Tuddee leen nervi président te yéen mais nervi opposition lañ.
Waaw honorable, nga may ma tuuti rek, nga may ma tuuti ñu yeesalaat débat bi rek, parce que fi mu nekk nii waa àdduna ñu ngi ñuy seetaan.
Xam nañ lépp ñoom. Ah, manu ko.
Xam ngeen ne ku ne Télévision Futurs Médias mooy refléter li nga xam ne mooy image du Sénégal, parce que miroir du Sénégal nañ ko tuddee. Mbokk yaa ngi ñuy seetaan vraiment, macha Allah, ñëpp a ngi ñuy seetaan. Léegi dañuy teg foofu rek suñu baaraam ñu ñëwaat. Léegi yéen dañ leen a voteel. Peuple bi moo leen jël ne ñii nañu tabb, ñii ñoo ñu doy, ñii ñoo ñuy représenté fee nga xam ne mooy Assemblée nationale. Coow yi am, saaga yi di am, yéen xalaatoo leen ne loolu du image bu
Ñoo ko fi commencé parce que ñoom dañoo indiscipliné, dañoo xame foo xam ne fu ñu taxee wax fa nit ñi duñ leen déglu.
Waaw honorable,
Dama ne du ma toog, du ma toog parce que aw ma jot.
Boo toogul di nga xam ne man maa la dàq.
Maa la ko
Waaw oui.
Boo toogul di nga xam ne man maa la dàq.
Waaw oui, leen ma xoolal xoolal.
Dama ne la yow may ngeen ñu jàmm, yéen ba leen histoire bi ngeen nekkee, taal dëkk bi ngeen nekkee.
Taal dëkk bi.
Yéen a taal dëkk bi.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ce n'est ni le lieu ni le moment.
Waaye di ngeen xamante ne mënuloo leen ñaar dërëm son excellence monsieur le président Macky Sall, dara ngeen ko mënalul. Waaw.
Ah man de bëggoon naa nag parce que fii ñu nekk nii vraiment ñëpp a ngi leen di seetaan. Bu fekkee nag da ngeen a bëgg a xulloo, ah man là je vais obligé de me retirer. Parce que waa doy na waar Toll nii.
Nañu may.
Gis nga yow.
Dama ne la ba gis nga jàkkaarloo balaa muy neex. Maag yow ñu jàkkaarloo nii ma defal la comme ni ma daan def.
Déet déet déet.
Man sama kanam gii du kanam goo xam ne dañ koy xeexee ci ay télé ñëpp di ko gis.
Ci ay télé.
Xam nga lu ma lay wan. Intellectuel laa, jàng naa. Te yow Nogoy Mbuub da ngay wax ne yaa représenté député diaspora yi. Déggoo anglais, déggoo français.
Dégguma anglais.
Dama lay wax rek, dama ne.
Yow woo ma ci anglais bi.
Piano.
Woo ma ci anglais xam ni waxoon na dégg naa am déet.
Process chest dana piano.
Dama ne la I don't care, you know what I'm saying?
I don't
Nee na nga wax ko ci anglais.
Care, you know what I'm saying?
What am I saying?
You know what I'm saying? Bañ a dégg. Woo ma ci anglais di nga xam ne dégg naa. Boo ma woowee ci français ma kupp yow fa ma woo ma kupp.
Give me your somlet.
Dama ne la yoo somlet yoo xaapa xaapa néew jéesi.
Niveau keset.
Niveau gisi.
Niveau bàyyi.
I don't know.
I love you keep and keep
I don't care, you know what I'm saying? I carry gas.
Don't care.
I
I don't care.
Waaye yow.
Wuna punce kaara na punce la kaara na.
Ay ne nga sur la ci biir bàmmeel.
Mbala karan sahala kaara.
Dama ne you know what I'm saying? I don't know to get the fuck out.
Get the fuck get the fuck you buy the
Tey nag tey nag
Dama ne la yow mënatuma lenn laa la wax.
Ma ne yooyu da ngay wax nii rek, da nga wax anglais, ma lay tontu anglais bu ko Wanam pii.
Anglais laa la tontu. Li ma tontu anglais.
Wanam pii.
Yow li ma tontu la.
Yow wanam pii.
Nee na nga tontu ko.
Mole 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 carré mole carré.
Yow lu ma la bëgg a wax sa perruque bi di mel ni fu mu ay matt yendoo tëdd.
Rigore Danta na conteneur ya. Danta na
Nee na nga tontu ko ci anglais.
Conteneur ya.
Déedéet, nee na man damay nuroo conteneur.
Posto na conteneur ya.
Loolu la wax, nee na damay nuroo conteneur.
Moom loolu la wax.
Mbaxalu saara gën a waccaataara. O ne sona di sa tartaana no. Tartaana.
Nee na nga Nee na nga tontu ko ci nee na nga tontu ko ci espagnol ak anglais.
When you gis mango. Ay when you gis mango.
Ne?
Ay when you gis mango.
Ay wo?
Ay when you gis
Ala ma pate, ala mana pate, ni korcale wana mara koroni, fartara na kocco stare mana mana mana.
Ay ay ay.